Damay door ci gërëm bu baax a baax Sénégalais yi nga xam ne saa su ne ñu ngi may bind, di ma woo, di leen jéggalu nag. Léeg-léeg message yi bëri, doo mun a tontu ñëpp, wala appel yi bëri, doo mun a décrocher ñëpp, waaye encouragement yi ngeen ñuy def saa su ne ak conseil yi ngeen ñuy jox diggante barki démb ak tey, li ma jot ci ay message, y compris sax ci ay journalistes, naan ma bul topp lii, bul wax lii, bul dugg ci lii. Loolu lépp firndeel benn mbir, mooy ñun ñi ngi sant Yàlla, mooy Sénégalais yi yeewu nañu, kenn mënatu leen nax, te Sénégalais yi xam nañu ñun lan mooy suñu xeex, te xam nañ ni seen njëriñ dong la. Di leen dalal xel nag, ne leen xeex bi nga xam ne door nañ ko, wallaahi kenn duñu ci détourné, kenn mënuñ cee détourné. Keroog sama xarit, sama frère Guy Marius Sagna dafa wax wax ju am solo biñ ko nee diw de la saaga, mu ne leen mais ñu ñuy saaga sax, ñun on se bat pour eux, su dul ñoom it seeni doom. Moom nag dafa am grandeur d'âme.
Bu
Ñuy wax nag ni bu loolu weesoo,
ci lem ci wàllu.
Dañ leen wootee pour ñu waxtaan ci lu ama am solo, mooy Yàlla ci mbaaxam ak Sénégalais yu bari li ñuy wax naan suñu ñaanu mag ñi. Waaye nag suñu ñaanu mag ñi bu feeñee ci meññit, ñu toog di seetaan ba ñun niñ ci waroon jëfandikoo jëfandikoo ñu ko, ñun mérité wuñu mag ñooñu. Su dee mag ñi ñaan nañu, Yàlla nangu, ñu ne Sénégal pétrole feeñ na fi, or feeñ na fi, zircon.